Dox ak Boy Niang 2. Mais Boy Niang 2, saison baa ngi jeex te gisaguñ la, lan moo waral loolu?
Père, man yow laay laaj. Yow laay laaj, man lan moo ma teree bëre?
Da ngaa saf saf nag.
27 combats laa bëre, 6 défaites, benn match nul, 20 victoire.
Waaw, li leen teree bëre, xam nga lan la?
Waaw.
Da ngaa saf saf.
Waaw, mais gor.
Ba pare gars yi ragal la.
Mais gor.
Waaw.
Soo jëlee sa avance moroomu gor.
Waaw.
War ngeen koo mën a jihaat ba mu saf saf.
Dëgg la.
Man loolu laa gis.
Mais loolu mooy logique.
Waaw.
Loolu mooy normal.
Lamb nag.
Waaw.
Ci yaakaar ni am man ñàkk combat moo may tere entraîné. Man damay entraîné chaque jour.
Dëgg la.
Di encouragé suma rakk Papa Boy Djiné.
Waaw.
Di ko wax lamb noonu la. Te lamb ji passé.
Waaw.
Liñ ko wax la def. Ñun ñëpp kontaan nañ.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, di wax ni suba.
Waaw.
Sama rakk day bëre.
Dëgg la.
Baye Ma Ndiaye numéro 2. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Waaw.
Kon ne waxtaan.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, est-ce que promoteur yaa ngi lay seet?
Promoteur yi ñu ngi may wax.
Waaw.
Man.
Waaw.
Fallou Ndiaye mi ma doon wax kii nu mu tuddati, rakku Tapha Tine.
Waaw.
Mais liñ may fay loolu mooy loolu mënu ma ko bëre.
Yow Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine, waaw.
Lim la fay moo baaxul.
Non, baaxul.
Ah. Dëgg la.
Suñ juboo woon suba suba mu taxaw mais.
Waaw, mais yow xam nga ne loolu combat bu neex la, Ndiaye Tine Boy Niang 2.
Combat bu neex bu métti.
Ah, Fallou Ndiaye, su nekkee yaa ngi may dégg, yokkalal sama boy loxo, yokkal xaalis bi.
Fallou.
Parce que loolu amul combat bu ko dàq.
Fallou.
Ndiaye Tine day raak.
Waaw.
Boy Niang 2 day raak. Ndiaye Tine am na supporter, Boy Niang 2 am na supporter.
Waaw.
Loolu amul affiche bu ko dàq. Fallou Ndiaye, ñu ngi lay ñaan. Na nga yokkal.
Ak yeneen ak yeneen. Pourquoi mënu ay Mor Kankang?
Mor Kankang baax na.
Mën naa bëre ak moom.
Waaw.
Mën naa bëre ak kii nu mu tudd, lekk lam sar Tidiane Faye.
Waaw.
Ñooñu ñëpp garçon.
Waaw.
Garçon, dama bëgg nga jàppale ma.
Waaw.
Makan.
Ah.
Dama bëgg nga wutal ma combat lii, dama bëgg Makan dégg.
Waaw.
Man dama war a bëre.
Dëgg la.
Lamb aw ma si dara.
Dëgg la.
Nekk sujet de famille.
Waaw.
Sax jànguma benn métier.
Waaw.
Sama carrière ba nga jeex si lamb te aw ma si dara, loolu dafa metti.
Metti, dëgg
Sax amul ma la. Man jànguma métier.
Waaw.
Te billaahi wallaahi wa taala, sama troisième combat mbapat ci laa am soxna.
Waaw.
Sax amul ma la baax.
Dëgg la.
Nekk ak suma soxna.
Waaw.
Yàlla di ma jàppale. May fay luyaas di def lépp.
Waaw.
Kon su ma bërewul bu baax dafa neex quoi. Dañ ma war a jàppale ma bëre. Makan, combat bëgg naa ko. Bëgg nga jàppale ma ma bëre. Waaw.
Incha Allah.
Dama bëgg nag lii Makan dégg ko quoi.
Dëgg la, incha Allah.
Parce que gis naa ne Makan mi ngi jàpp si làmb.
Waaw.
Comme ni papaam doon jàppale, papaam moo fi créé. Ñu fi jëlee ñoom Yékini.
Dëgg la.
Makan ñëw na di créé ñoo xamante ni war nañ fi jëlee ñeneen mbër yu mag.
Dëgg la.
Makan, dama bëgg nga jàpp si.
Waaw.
Ma am combat bu jëm déwén.
Bu ñëm de, incha Allah.
Ma mën ko waaj.
Dëgg la.
Comme samay morom.
Dëgg la.
Parce que âge bi mi ngi dem.
Waaw.
Te làmb du xaar kenn.
Dëgg la.
Te war naa mën a bëre. Am lu ma suturloo, am dara.
Dëgg la.
Parce que làmb bu ñu waxee te dëgg, aw ma si dara.
Amul dara.
Barke Seydina Mohamed, damay jël suma alal sax di ko si def. Aw ma si dara.
Dëgg la.
Te làmb sonn naa ci, ku bëre 27 combats.
Waaw.
Amoo sax torotoo. Kon loolu metti na.
Dëgg la.
Kon suñu sport bi doxul.
Doxul.
Waaw.
Waaw, c'est vrai.
Bëre naa 11 grands combats.
11 grands combats.
Waaw, kon am na loo xamante
Sa cachet bu gën a mag si 11 grands combats yi boobu ñaata la?
1 million 500. Loolu du xaalis.
Yokkal la woon.
Man ak doomu Jalaaw bii passé.
Doomu Jalaaw.
Waaw.
Ah, si 27 combats grand programme, 1 million 500.
Waaw.
Loolu ban promoteur la ko fayoon?
Non, Fallou Ndiaye moom moo Nekk nit ku baax.
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage.
Waaw.
Nekk nit ku baax. Sax mënu ma la waruma woon wax sama kase sax.
Waaw.
Mais yow da nga nekk nit koo xam da ngay dundal làmb.
Dëgg la.
Yow loo ma laaj rek dinaa la si wax.
Dëgg la.
Noonu la demee. Te làmb nag, man dama si war a am cër.
Waaw.
Dama si am cër. Dama ko war a jël.
Dëgg la.
Voilà, noonu la demee.
Dieye.
Waaw.
Fallou Ndiaye. Sambay Fall. Gaston Mbengue. Serigne Modou Niang. Promoteur yi, gëstu leen ma sama boy bi.
Ah.
Dafa saf-saf, amul mbër lu mu ko ëppale. Mbër yu bëri fii, Boy Niang 2 moo leen gën a baax palmarès.
Dëgg la.
Moo leen ëpp combat, bëri na ay supporters. Buy bëre amul amateur buy ñëw seetaan si Boy Niang 2 nga génn di am looy ñaxtu. Dina andi forme bu baax, dina andi gàllaaj, dina andi bëre, dina andi safara. Donc ku mel noonu boo ko amee, yaakaar naa.
Ah, man de dama yaakaar ni promoteur yi xanaa xanaa lan lañ bëgg nag.
mu bëre 27 combats, toog saison bi War a jeex amul combat, je pense que loolu du yoon. Ñoo ngi ñaanal Boy Niang 2, promoteur yi gestu ko, tëgg combat ak Mor Kankang.
Gaston Mbengue laa bëgg mu tëgg suma combat.
Gaston Mbengue, Gaston Mbengue, dégg nga li la booy sa doom wax.
Makan.
Makan.
Sama combat tëgg ko.
Waaw.
Dama la ñaan nga tëggal ma làmb.
Yow.
Ma ñëw wane suma bopp.
Dëgg la.
Makan nit ku baax la, chaque jour dama koy woo ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Waaw, dama bëgg Makan nga jàpp si tëggal ma combat.
Amiin, amiin.
Waaw, su ma amee Tonnerre baax na.
Dëgg la.
Su ma amee ku ma am baax na.
Dëgg la.
Mbër yoo xamante ni xam nga la dinaa mën a bëre ak ñoom.
Gis naa Onde le Fou di la dëkku.
Non, Onde le Fou.
Waaw.
Moom boo ko demoon seet sax day bañ. Moom Onde le Fou koo ko ñu wax mu bañ.
Koo ko wax mu bañ.
Koo ko wax mu bañ.
Ba léegi bëriwul.
Bëriwul, waaw, loolu te pourtant yéen ñaar seen combat neex na de.
Man 2000 ah.
Seen combat bu neex la de.
Combat bu ne man bëgg naa. Bañu ma kenn.
Dëgg la.
Man ku ñëw baax na.
War bu ñëw baax, dëgg la.
Waaw. Ku ñëw ma def ci fulla, def ci fayda, def ci jom, def ci lu ma am yëpp.
Ah, incha Allah.
Waaw, xaar Yàlla nag. Lu ma Yàlla jox ma xam ne lii la ma Yàlla jox. Man musuma bëre làmb ju naqari.
Dëgg loolu am na.
Musuma bëre làmb ju fees.
Dëgg la.
Stade Iba Mar bëre naa ko six grands combats yi mu mujjee bëre yëpp dañuy tëj stade.
Dëgg la, xam naa loolu.
Kon war naa mën a bëre. Man dama xamul lan la quoi. Lan la laa xamul.
Dëgg la.
Di daan mënoo bëre.
Dëgg la.
Soo daanoo foo jëm? Kon làmb nañ ma jàppale ma bëre. Parce que sport dafa laaj. Am na ñoo xamante ni sax lu ma la man ñoom Balla Gaye bi ñuy bëre daan, maa ngi bëre daan. Mais làmb ay kuy mënuñu bokk bal. Tey gën boo gis tamit sax lu ma la di nga gis ñetti nit ñoo ci génn wala ñeent. Man Yàlla def na nag sax lu wax boobu ba léegi wanewu ma benn yoon yaafus. Wanewu ma benn yoon dara.
Dëgg la.
Man sama carrière maa ngi koy continuer ak ngor. Di ñëw di bëre, di ci def fulla ak fayda. Di bëre ay bañu ma bëre xale, bañu ma bëre kenn. Mais nañ ma jox combat yu baax ma bëre. Parce que dama war a bëre, dafa jot. Dafa jot quoi, âge bi du xaare. Man dama war a bëre. Waaw.
Jërëjëf.
Bi ma jógee si doomu Jalaaw ba léegi booy boo wax bëggatul maa ngi. Moo wax mu bañ. Mais nag c'est normal. Man damay entraîner chaque jour. Lu mu guddi guddi sama kër laay fanaan, du ma fanaan di entraîner, gëm sama bopp. Topp ma kenn nag. Ku yaakaar ma topp la nga dee. Dama mën a bëre, mën a fecc, mën a xeex, mën lépp. Sens moo ñëwagul. Te Eumeu Sène doy na référence.
Dëgg la.
Waaw, man dinaa sàmm sama carrière ci ngor. Lu ma Yàlla may ma xam ne lii la ma noonu la demee. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ko Balla Yàlla may ko ndam. Di wax ne man daal làmb war nañ ma see may loxo, war nañ ma see may loxo, war nañ ma see may loxo. Promoteur yëpp maa ngi leen wax nañ ci jàpp.
D'accord, kooku moo nekkoon Boy Niang 2. Vraiment cri de cœur bi promoteur yi war nañ ko dégg sa gestu ko nag mu am combat. Ku mu nee na ku mu am baax na. Mor Kankan, Ndiaye Tine, Onde le Fou, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ay adversaire am ñoo ngi. Ma wax leen kii moo njëkk a tudd Boy Niang 2. Avant Boy Niang 2 di tuddee boppam tey ba jël coow li, kii moo njëkk a tudd Boy Niang 2. Boy Niang 1 bu mag bi, kii mooy Boy Niang 2 numéro 2, kii moo njëkk a tuddee boppam Boy Niang.
Ma wax tuuti si Boy Niang.
Waaw.
Man Boy Niang damaa bëre ba tuddee ko.
Aha, dëgg la.
Nit a ma gis ma bëre ba pare. Mu jooy ni ma yow Boy Niang rek laa gis yow. Te loolu dafa neex. Di bëre ba lañ méngalee ku doon bëre. Te Boy Niang nekkul ku yaafus.
Moo yaafus.
Nekkul ku ñàkk jom.
Dëgg la.
Te man damay xool ay làmbam. Ni muy bëree rek laay bëree. Du ma reculer, du ma arrière, baar bi sifflé foo nekk ma fekk la.
Dëgg la.
Xam ne yëfu góor laay def.
Yëfu góor.
Voilà, noonu la dem. Maa ngi ñaan ñëpp daal lañ ma jàppale ma am combat.
Ah. Jërëjëf mon frère. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla wutal nga am combat balaa saison de saison.
Yow boo taxawee rek ma am.
Incha Allah di nga am.
Waaw, waxal ak makan bi ko.
Amul benn problème, di nga am combat.
Waaw, jeex na.
Nañ ko waxtaan, jërëjëf.